Amis téléspectateurs AMTV, bonsoir à toutes et à tous. Comme ni leen koy waxee woon rek, seen biir émission Ambiance Bonheur fii ci AMTV, waxoon nañ leen ko ni leen dañ leen indil ndaanaan bu mag a mag. Tey jii nag ñëw na, mais bala maa dem ci ñooñu, damay daal di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñoo toog seen biir kër yi di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew tamit di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye tey nee naa leen tey dama am ñaari gan. Ki ngeen doon xaar, Sista Ndeya, l'animatrice de tous les temps, moo fekk te sama côté bi nii. Waaye nag ndaanaan bu ñëpp doon xaar, Sénégal yëpp namoon ko, ñu naan fa mu ne, ñi naan dafa làqatu, ñu naan ah fan la dugg. Tey nag mi ngi nii, lu ni fang kenn du ko jeex, waaye xol asamaan jox te boo xante. Bala maa dem ci ndaanaan bi, damay daal di bàyyi kàddu gi ak sama animatrice bu mag bi, Sista Ndeya.
Ay ca di am mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloowaat yéen ci seen émission bi di Ambiance Bonheur. Ay ca di am mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen seen émission bi di 100% di Ambiance Bonheur. Tey nag duma ci wét benn yoon, ànd seeg sama góor, sama xarit, l'incontournable DJ Mo, l'enfant chéri de Louga. Mi ngi noonu. Waaye DJ, laataa loolu ma nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Waaye DJ, ku nekk xam ne nag si sa Ndeya dafa am fu mu bokk. Di ziar sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou, borom Makarimal Axlaa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ah, sëñ Gala Sindindi ma nekk Parcelle 21, maa ngi lay ziar buur Mbàkke. Waaye DJ Mo, sëñ Mourtala sama xarit la, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Mbàkke, yal na nga gudd fan. Waaye doom ndeyam da caa dëgër nag, te su koy nampal da koy xool. Sama yaay ji Njaay Jaata Njaay, jàmbaaru fàkk dan bi, ba nga ne waa ba tey ne woo déet. Yaa yal na nga gudd fan, yal na nga toog ba biyee maa kay di la fekk ci foofu noonu. Waaye jigéen bu baax boo gis it, góor gu baax a ngi ci kanamam. Sama papa ji Njaay Jaata, yow tamit sama niroo waale mi ngi noonu, di la ñaanal yow it nga yàgg fi loolu te wér. Ah, waaye genn golo dafa gàtt nag, te loo ca laal borom da koy daal di yëg. Te nijaay nag mooy baay, nijaay mooy yaay, nijaay mooy lépp. Sama nijaay ji Njaay Jaata, jàppale ñu ci zaay rek ci baatin. Maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu de wër. Kor Kumba Fay ak Mami Mbow, bàyyi bébé, ah bébé Ousmane, ah bàyyi bébé Amilam, mi ngi noonu, sama sang yi ñaawul yooyu, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. DJ, tey nag dañoo dalal ndaanaan, comme ni nga ko waxee, xale bu am talent te bari facette loolu ci li muy def, di géwal VIP nag, macha Allah. Ay ci DJ, dama lay bàyyi kàddu gi nga dawal.
Ayca, comme ni ko Sista Ndeya waxee, ne woon naa leen xale baa ngi nii, bu ñëwee rek fii daal di yëngu. Waaye nag ginnaaw Ndeya ñëwee na ba pare, damay daal di tourner nag jàkkaarloo ki nga xam ni moom la Sénégal gi yëpp doon xaar, àdduna wërngal këpp di ko xaar, ñëpp di ko laaj naan fan la nekkoon. Baka Niang, bonsoir.
Salaamaaleykum. Maa ngi bëggee waa Ami TV, di kontaan ci plateau bi, invitation bi, ci ambiance.
Aleykum salaam.
Maa ngi bëggee bu baax a baax a baax. Naan rek maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu sama fans yëpp, di kontaan ci ñoom. Di kontaan ci ñoom ci seen fier, ci seen bëgg Baka Niang, ci seen xaar Baka Niang, ci seen faalaw Baka Niang, ak ci seen xol bi nga xam ne tey vraiment ñoom bëgg nañ ma ko. Di leen wax ni leen maa leen raw te maa ngi leen jaajëfal. Di nuyu waa Pikine ginnaaw raay nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa. Di nuyu waa Pikine gépp, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa Sénégal, bàyyiwuma fenn. Di la wax rek ne la Baka Niang nag maa ngi nii tey say loxo. Tey loo sentir laaj ma, ndax jaam ñi mën koo bëggee.
DJ, dafa mel ni Baka dafa takku tey nii de.
Non, dafa mel ne daf ma waajal. Est-ce que amul luñ ko wax ci man?
Waaye DJ, di nuyu suñu caméraman yi ñaaw li nga xamante ne tey ji lu fi rafet ak lu fi baax ñoom la.
Ñoom la.
Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Siyam Ndiaye sama doom baay ak équipe bi fi nekk yëpp. Ah, maa ngi leen di kontaane.
Ndeysaan. Ayca, kon nag dégg ngeen ko li ko ndaanaan bi waxee, ñu ne tey pare na pour lépp. Waaye nag tey dañoo bëggoon Baka, bala ñoo dem directement, ñëpp xam nañ kan mooy Baka Niang. Baka Niang nekkul koo xam ne dañ koy présenté waat Sénégal, mais dañoo bëgg nga wax ñu réellement qui est Baka Niang.
Waaw, Baka Niang nag dafa nekk doomu aadama boo xam ni sunu borom daf ko def muy artiste, di doomi géwël, di musicien. Di musicien boo xam ni nag sunu borom may na ko talent bi.
Ndeysaan.
Mu jaar fu bari, jaar ci tëggum sabar, jaar ci way, xam nga, jàngi way, jaar ci groupe rap, jóge ci groupe rap nag def carrière solo ba pare ubbeeku nag. Waaw, ubbi lépp, di def façon musique boo xam ni bu ci nekk rek bokkul ak sa morom, te bu ma la ci jox rek nga ni gonga.
Sa morom.
Kooku mooy Baka Niang, di doomu Pikine ginnaaw raay, juddoo Pikine ginnaaw raay, yaroo fa, bëri tànk États-Unis loolu nag. Waaw, di def États-Unis, Sénégal, des fois mu dugg côté Europe ak yooyu, maanaam def international daal. Kookoy Baka Niang.
Baka Niang di doomu Sénégal. Baka Niang raar ba ñuy laajte Baka Niang fan la ne, ba ñuy laaj Baka Niang, mais Baka Niang au plupart fu ñu koy dégg rek États-Unis la lu waral lool, Baka?
Waaw, li waral loolu nag, liggéey moo waral loolu. Parce que sama mission Ni ku nekk ak sa mission bi la suñu borom bi jox. Def ko ci yow te doo ci mën dara.
Mais damaa dégg ni Europe a gën a kii Sénégal wala?
Non, loolu dinañ ci ñëw après ñu waxtaan ci.
DJ.
Aïcha, kon ñëwal.
Mais Baka Niang dafa nekk xale, am talent, di way, di tëgg, macha Allah.
Macha allah.
Sunu borom am fu mu ko jaarale, mu jaar ci groupe bu naan Gox bi Système. Ma am ay maanaam at moo fa def rek. Boobu maa ngi am 13 ans. Sunu borom def ñu am contrat, ñu yóbbu ñu États-Unis. Fi nga nekk bi nga amee 13 ans, di fa jaabante ba am âge bi ma am nii. Kon xam nga ni loolu yàgg na.
Dëgg la.
Kon loolu bu doon at yu gën a néew sax, dinaa fa war a bëri tànk te war faa miin.
Dëgg la.
Ma dem nag, ñu fay def tournée boo xam ni ci état yëpp lañuy def tournée. Te États-Unis ndaw dëkk bu mag la. Ñu nekk ci tournée yi, nekk ci tournée yi, bu ñu ñibbisee après delluwaat, suñu borom dina jàppale ci loolu. Loolu moo tax bëri mu woon tànk Sénégal. Ma dem nag ba xamante fa ak sama soxna, soxna Jaara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dem nag ba gérer fa sama famille, xam nga, am fa ay tout tànk, am fa ay xarit.
Jaara Buso.
Comme ni may dundee fii, noonu laay dundee États-Unis.
Ok.
Mais nag teewul ma xam ni man doomu Sénégal laa te dama bëgg Sénégal. Looloo waral sama dellu si daal di ngarale def fii tànk fee tànk.
Fee tànk.
Waaw, parce que nag mission bi loolu la te suñu borom loolu la ma jagleel.
Waa
Waaw.
d'accord. Léegi Baka, ci sa question bi nga dugal léegi nii, ci réponse bi nga dugal léegi nii, sa digganteeg gox gi système.
Looloo waral raar gi. Waaw.
Voilà, sa digganteeg ñoom bëgg naa tam nga leeral si téléspectateur. Xam naa ne question boobu noonu, waaw.
Waaw, parce que daanañ dégg, waaw, parce que dañ fi ñu gënoon a ràññee voix Bakaña ci waa gox bi système, ñu jékki-jékki gisatuñ Bakaña, qu'est-ce qui se passe?
Voilà.
Gox bi système jaar-jaar la ci man, mais jaar-jaar la.
Sa digganteeg.
Xam nga instant bii nii leneen la ñuy wax, mais waxatuñu Baka Niang gox bi système, parce que li ëpp solo te nu bàyyi ci xel moom mooy jàmm ji nu seq. Am nañ jàmm, ñoom ñoo ngi seen mbir, man maa ngi sama mbir, te nangul nañ ma ci li ma nekk. Ba tax na xëy na waxuñ ci dara loo xam ne dinaa leen ko xoolee, man it waxuma leen dara loo xam ne dinañ ma ko xoolee, te loolu moo ëpp solo.
Ndeysaan.
D'accord, mais ni ñu koy waxatee, Baka, ma laaj la rek benn question entre Sénégal ak États-Unis bi nga xamante ne tout le temps yaa ngi fay dem di tourner, ndax boo demee États-Unis foofu da nga
Loolu.
Dafa bëgg trop.
fay fekk, waaw, da nga fay fekk, mais nag ndaanaan la, parce que bu demee États-Unis dafay fekk public am,
Dafay raar.
Waaw.
mu ñëw Sénégal fekk fi public am. Macha allah nag États-Unis ba ne États-Unis bi nga nekk foofu noonu am nga fay fans, am fay soppee. Waaye léegi nag nu ñu ko xatee kii boobu noonu, nu ñu ko xatee réussir boobu noonu, naka nga ko mu nekk, nan nga ko dundee?
Am naa fa lu ne. Waaw.
Parce que boo ñëwee Sénégal fekk fi say fans, nga yëngal mu neex, ñëpp wuyu si la, nga dem États-Unis yëngal mu neex, macha allah.
Waaw. Waaw.
Léegi nag réussite boobu noonu naka nga ko liggéeyee?
Xam nga àdduna, sunu borom moo lay njëkk a defal li na ci yow ba pare, après nga appliqué.
Ndeysaan.
Parce que artistes yi nekk Sénégal fii sax am nañ ay fans États-Unis, rawatina man mi nga xam ne nag dama faa dëkk ak ñoom.
Ndeysaan.
Te am na loo xam ni sunu borom bi mu ko defee ci man ba pare, dafa def ci man loo xam ni dama xoolaat doomu aadama bi, xoolaat Sénégalais li mu bëgg, ma bàyyi ci xel te di ci liggéey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais fee Yàlla xam na ne su may ñëw fii ñoom dañuy sentir wéet.
Ndeysaan.
Man su may jógee fii dem fee tamit damay sentir ñoo xam ne dañ naan ma bul dem, toogal Sénégal fii.
Bilaay bilaay ndeysaan.
Mais nag maa ngi koy jéem a gérer, maa ngi koy def nii quoi pour bëgg lépp even.
Lépp Ivan.
3 ans yi passé tooguma États-Unis lu yàgg, parce que sama njaboot understand na loolu ci man, samay xarit tamit xam na ni lépp Sénégal la.
Ndeysaan.
Fii li fi ñëw di liggéey dafa am solo, rawatina ngay doomu Sénégal, te Sénégalais dafa bëgg réew.
Billaay ngay doomu si.
Mën nga yor passeport dëkk bu ne ci àdduna, mais du tee da ngay bëgg sa réew, da ngay bëgg di dellu si, di ànd ak ñoom di liggéey, di delluwaat. Public bi nekk fee nag bëggal ma seen bopp, ma am ci ay xarit, am ci ay géer, am ci ay doomu ndey, am ci ñu may àndal guddeeg bëccëg,
Macha allah.
Am ci américain yi.
am ci ay américain ak ay américaine.
Waaw, parce que ñun gis nañ la nga ànd ak Fifty, gis nañ la nga ànd ak 50 Cent.
Waaw,
Ah ouais, ah ouais.
Aha.
xam nga loolu lépp li koy maye moom mooy nga góorgóorlu ba loolu laal muy international.
Dëgg la.
Parce que def naa at yu bari ci ay tubaab, boo leen di woyal di nga leen woyal wolof, mais day am anglais
Ndeysaan.
Anglais.
aussi. Nga jàng ñoom seen culture, jàng li ñu bëgg, xam noo leen di gérer, xam foo leen di téye. Bu show amee duñ toog ba nga naan leen waaw jata pare nañ.
Ndeysaan.
Man li ma jaaxal mooy Bakaña nekk sénégalais di wëy, nan ngay def ba maanaam comme attiré, comme nga wëy loo xam américain yi, parce que damay gis yow, est-ce que sax du ma ni Amérique nga ëppee fan Sénégal?
Daa mel ni nag.
Waaw, bëri naa fa ay fans trop nag, parce que nit ki boo dee dox ñu lay xool, Te génnoo ci télé, amoo dara YouTube sax, bu yàggee da ngay am ay fans.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Lu mu yàgg-yàgg di nga am ay fans.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boo nekkee ci dëkk di dox, di nuyoo, di waxtaan, naan man maay diw, man maay diw, di waxtaan, bu yàggee da ngay bari fans te da ngay dox di ko wax.
Mhm. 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 Mhm.
Sàkkantuma koo xam ne ay image am mi ngi ci net bi, ay
Mhm.
Dëgg la.
image am fu mu concert bu mu dem jouer, festival bu mu dem jouer, ay nit ñu baree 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 fay nekk, di ay nit ñu weex ak ay américain.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Kooku tamit du tee waa dëkk ba dañ koy xam.
Dañ koy xam.
Waaye nag loolu lañuy ñaan Yàlla suñu borom, te loolu moo yoon.
Mhm.
Damay ñaan Yàlla depuis ma nekk xale ma dem ba àdduna xam ma.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Mhm.
Waaw, ku tapé sénégalais musique Sénégal nga gis ma ci line bi, ku tapé musique africaine nga gis ma ci line bi.
Mhm. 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 Ok.
Loolu moom mooy sama bëgg-bëgg te suñu
Art.
Ok.
borom mi ngi ci def jàmm.
Ok. Fi ñuy demaat mooy foofu dañ fay dire tuuti rek. Mooy Bakaña dafa génn ci waa gox bi système. Ñu jékki-jékki dégg loo xam ni
Carrière solo.
Waaw.
c'est extraordinaire, maanaam woy boo xam ni mag ñi sax dañ koy doxantoo, ah ndaw ñi di ko doxantoo, ah muy woy boo xam ni c'est magnifique.
Ordinaire. War ko lijjanti.
Bakaña tey woy boobu xanaa da nga ko préparé wala da nga ko dencoon wala da nga gaaw ba génn foofu rek daal di koy roofal askan bi?
Macha allah.
Muy
Moo est-ce que duñu ci may tuuti sax?
Ndax woy bi dafa génn rek def feu et flamme.
Ban la ci?
Laay.
Mooy sa bëgg naa la lool bi.
Bëgg naa lool sama yaay yaay yaay.
Waaw.
Non, way woowu man bu mel ni borom sax daf maa jaaxal.
Ah.
Boobu.
Woy wi fii laa ko génnee, bàyyi ko fi dem tourner.
Mhm.
Woy wi def 2 ans rëcc rëcc ci téléphone yi
Mhm. Mhm.
di kalaate.
Te li ma jaaxal, nga baal ma, li ma jaaxal jamono boobu réseaux sociaux yi amul,
Amagul.
Non, bareegul woon.
maanaam YouTube yi amul.
Non, non.
Ah ah, mais affaire bi def feu flamme mag ñi ah.
Dëgg la, bëreegul.
Parce que bi ma ko defee, bàyyi ko fi dem eggali ji sama tournée États-Unis,
Mhm. Mhm.
son bi ku nekk daf ma doon woo.
Mhm. Ndeysaan.
Baka sa son bi dégg nañ ko, sa son bi dégg nañ ko, son bi dégg nañ ko. Des fois may seeraan ay télé, ay théâtre sax, dégg ko ci suuf muy daw.
Mhm. Ci suuf muy daw.
Yooyu yëpp ma daal ni ok, mais son bi danoo xamul kan moo ko way.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Ñi naan Wally Seck moo ko way, ñi naan Yoro Ndiaye.
Waay. Waaw, bëri na werante nag.
Ñooñu daal, waaw, ñooñu daal laa gënoon dégg
Waa xaw a neexoo.
Aha.
mu nuru leen, parce que mélodie ak harmonie yi moo tax ak ndeysaan ji.
Mhm. Mhm.
Est-ce que comprends nga?
Mhm. Mhm.
Léegi nag ma daan ni ok, kon léegi bu ma amee tout du temps rek damay tourner clip bi, sànni ko waa Sénégal ndax ñu mën a xam kan moo woy woy bi.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Noonu laa tourner bëgg naa lool jox leen ko. Mais bëgg naa lool nekk morceau boo xam ni dafa am sens, am yërmande.
Mhm. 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 Mhm.
Ba pare aussi sénégalais boo laalee yaay rek
Mhm.
Xol yëpp a yëngu.
xol lépp a yëngu.
Dëgg la.
Te morceau bi baatu yaay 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 dama ko doon daabal,
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
ay wax ko sama yaay yaay yaay.
Ndeysaan.
Laay.
Loolu nag day laal ñu bari. Am na mère yoo xam ne danaa ma man booy boobu tax ma bëgg ko, li ñu ciy wax ay yaay moo tax.
Mhm. Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga mu
Mhm.
Ndeysaan.
neex waajur yi, neex ñëpp.
Mhm. Mhm.
Texte bi mettiwul, parole yi da nga koy dégg mu jëriñ la, parce que nit boo ko bëggee lu ko neex nga koy defal.
Mhm. Mhm.
Te nag wax dëgg Yàlla bu nu xoolee ba xool te bañ a naxante, xar day weesu mbote, te bu ko weesoo di
Mhm. Ci mbote te bu ko weesoo.
Day mbëkke.
mbëkkee.
Dégg loolu, xar day weesu mbote te bu ko weesoo dafay mbëkkee.
Dafa dégg nag, dafa dégg.
Bu ko defee ñu ànd ak téléspectateurs yi daal di dem seetaan morceau bi nga xam ni mooy premier single Bakaña de Feu et Flamme ci Sénégal, nekk morceau boo xam ne ba mu génnee bëri na werante trop, ñi naan ko ko dóor.
Ah.
Waaye man li ma jaaxal ci clip bi, dañ koy dem seetaan ko ñëwaat ma doo koo laaj Bakaña. Kon nag ñu ànd ak waris yi ñu indil ñu bëgg naa la lool, ñu dem.
Ayca.
Top, c'est parti.
Si waay, si waay, bëgg nga ma lool, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay. Wax ko sama yaay yaay yaay, bëgg nga ma lool, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, xar day weesu mbote, bu ko weesoo di mbëggee. Awooy waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ay yaay, wax ko sama yaay yaay. Oh ay waay, wax ko sama yaay yaay. Bëgg naa la lool, bëgg nga ma lool, te amul benn coowaay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, bëgg nga ma lool ay, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, xar day weesu mbote, bu ko weesoo di mbëggee. Awoo waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy Yaay yaay yaay, bëgg nga ma looy, bëgg naa la loo, amul benn jooy, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Xar day weesu mbote, bu ko weesoo di magee awoo wooy waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ah, wax ko sama yaay yaay. Oh ah, wax ko sama yaay yaay. Oh ah, wax ko sama yaay yaay. Dem naa ba suma raxasoo añ, maa ngi ci seen koñ. Oh ah, kay wax ko sama yaay yaay. Sama waa koñ ñoo ngi kaas, wax ko sama yaay yaay. Nee nan man amuma fulla. Léegi sax man dang may joxoñ wuwaay. Sagal may nga sutural may, ko sama yaay yaay. Maam Penda Ñang ku lay bëgg ne ko wax ko sama yaay yaay ñang. Sama yaay yaay.
Merci beaucoup. Comme ni nga leen ko waxee woon rek, gis ngeen mu nekkoon premier single Bakanya bi mu génnee ci waa, comment dirais sax,
Macha Allah.
Gox bi système.
Gox bi système.
jox gox bi système. Mu nekk premier single bi nga xam ni yéen ñëpp di werante, ñu jékki-jékki Bakanya daal di koy def clip bu ni moom. Mais Bakanya, ci biir clip bi dafa am lu ñu ci jàngat, maanaam clip bi da nga ko ci dund dund Baye Fall dëgg. Bakanya toy nga dem ba biir Amérique may ñu tere bi dund ci dund Baye Fall.
Ndeysaan.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, clip bi noonu laa ko tourné quoi. Maanaam dama ko bàyyi mu naturel, xam nga, dama ko def.
Te dafa yërëmtalu nag.
Waaw, dama ko def parce que way wi moo laaj loolu.
Oh my God, ndeysaan.
Way wi laajul image yu baree bari, laajul sañse bu méttee métti, dafa laaj relax. Maanaam relax la laaj, toog ci salle, gàddu sa guitare comme ni ma ko inspiré woo, ñëw sol solo boo xam ni nag dama bëgg ko xool rek xam ne lii nii, xam nga, sénégalais mooy solee lii, yëfu Baay Faal la.
Yëfu Baay Faal la. Yëfu Baay Faal la.
Waaw, yëfu murit la, yëfu Baay Faal la.
Ndeysaan.
Moo tax ma jël trait bi teg ko, jël laafa bi teg ko, après jël partie boobu boole ko ci. Parce que kuy seetaan bu ñëwee foofu dina xam ne kii sénégalais la.
Sénégal
Waaw, ak foo mën a nekk ak loo mën a doon, boo xoolee lii di nga xam ne kii sénégalais la pur. Looloo tax ma tourné clip bi noonu, daal koy jox sénégalais yi, te noonu lañ ko enjoyé tamit. Ba pare ma def ko noir et blanc. Waaw, mu nekk loo xam ni, xam nga, loolu lépp ay affaire de
Dafa nice.
affaire bu nice.
il faut nga oser pour def ko.
Aar la, waaw.
Aar la.
Aar la, day dund aar, waaw.
Waaw, il faut nga oser pour def loolu. Waaw, te li ma ci bëggoon lépp am naa ko, parce que nit ñi xam nañ ci talent Bakanya, nit ñi xam nañ ci Bakanya ci beneen facette.
Da koy dund.
Ba pare télé yi ci Sénégal gépp di ko teg, di ko teg boo xam ni tegu yéene la.
Ndeysaan.
Parce que sama staff dañuy toog di seetaan, mais dañ naan vraiment lii moom su waa Sénégal yéene lañ ci doxee quoi. Waaw, parce que kiiwuñu leen ci dara, mais ñoom ñoo koy sant di ko teg.
Ndeysaan,
Teg nañ ko façon tegin bu ne nag, wax dëgg yàlla, te booy na nopp nit ñi.
dëgg la.
Alhamdulilah.
Waa Bakka, ndaanaan nga rek, ndaanaan nga nag, te da nga bëri facette. Waaw, te booy xool nag ay ndaanaan rek nga doon jëflante, ndax ku si mel ni Ndongo Lo tey jëflante nga ak moom.
Waaw, dëgg la.
Suñu papa ji Youssou Ma jigéen Ndour bu demee États-Unis, première partie bi yow yaa koy def. Kon yow nii rek nga mën a mel, talent rek nga mën a àndal.
Dëgg la.
Est-ce que tamit sa relation ak ñoom tey jii, ndem si yàlla Ndongo Lo moom ñu ngi koy ñaanal suuf oyof si kawam, mais sa relation ak artistes yi ak suñu papa jooju noonu Youssou Ma jigéen nga xamante ne nii dalaa taamu taf la si boppam, heure bu demee États-Unis foofu noonu première partie bi yow lay taamu.
Amin amin amin. Waaw. Ndeysaan, kooku xam naa ci damay commencé ci Ndongo Lo.
Waaw, sa relation ak moom. Ndeysaan.
Yàlla na suñu borom xaare ci àjjana yi kawe.
Amin amin yaa rabbi.
Ndongo mareetu xol bu ne tooyal na la.
Amin. Walaay ndeysaan.
Ñi mu delloo si bëri na, ñi mu teg ci yoon te new fi bëri na, parce que ba léegi xale yee ngi jàng way ci moom.
Walaay ndeysaan.
Mu nekk ni koo xam ne nag yàlla na ko suñu borom xaare ci àjjana yi kawe.
Amin amin.
Xolam rafetoon na, mën naa kaf, yëgal woon succès, dundul woon buzz.
Ndeysaan.
Moom yàlla moo ko jëloon rek teg ko ci àdduna bi muy doxal.
Muy doxal, ndeysaan.
Ba borom xam-xam yi bu ñu ko mosaan xool sax dañ naan kii moom kii dafa xamul li mu doon.
Ndeysaan.
Waaw, ñi nga xam ñoo ko jiitu ci way, dañ ko doon déglu ba mu yàgg sax, ma toog ñu toog ma seede loolu, ñu ni kii xamul sax li mu doon. Kon mayu yàlla la amoon moom.
Ndeysaan.
Kon nag Yàlla na àjjanaam yaatu lool.
Amin, amin,
Amin, amin, amin.
Waaw, te suñu borom tamit boole ko képp koo xam ne rek bëggoon nga Ndongo di ko bëggee, suñu borom boole la yërëm.
amin yaa rabbi.
Di jaay Seydina Mohamed.
Amin, amin.
Suñu papa Youssou Ndour nag moom, li may wax ci moom, du ma tàyyi di wax ci moom. Parce que yoon yi mënoo jaar ci yoon te ubbi woo buntu dugg.
Ndeysaan. Mënul nekk.
Mënul nekk. Moom suñ ko waxee loolu mënul ne. Buñ ko waxul loolu mënul ne.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man dama ko bëgg di ko bëggee.
Ndeysaan.
Papa yëpp laa bëgg. Parce que ñoom ñooy suñuy sag. Ñoom ñooy suñuy tiitër. Ñooy suñuy tiitër. Di suñuy baay. Di jiituñ ci yoon wi. Bi mu lëndëmee metti, ñoom ñoo dem fexe ba teg ko ci point.
Billaay.
Waaw, ñun dañoo ñëw rek jaar, ñun ndaw ñi dañoo am sens boobu.
Ñoo defar aar moom.
Mën nañoo jàng lu bari ci jikko yi, mën nañoo jàng lu bari ci bëgg musique, mën nañoo jàng lu bari ci international, mën nañoo jàng lu bari ci bëgg-bëgg àdduna bi ni nga ko war a doxalee. Kon am nañ sens boobu ñun ndaw ñi. Papa Youssou Ndour nag nekk koo xam ni maanaam ku ne teg na la loxo.
Ndeysaan.
Waaw, muy fii muy fële. Des fois sax dañuy gis mu am ay événements yu mag Sénégal, nga gis xale yi daw ñëw, mu jox leen
Daw si moom.
Dëgg la, ñu ñam.
ñu ñam, ku ne mos.
Waaw.
Mu jël kàddoom nga xam ni yombul pour mu teg ko ci doomu aadama, wax ci yow lu am solo.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ni foofu da nga fay am lu bari.
Ndeysaan.
Man nag États-Unis bi ma ko fekkee, te dama ko fekk ci bis boo xam ne bis bu yombul la. Chaque année dafa am date boo xam ne da koy def moom. Ay président ñooy toog ci, ñooy bàyyi jóge ci àdduna ñëw daje.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Morsa Birima ndéem si yàlla abi fay, yàlla na suñu borom xaaree àjjana.
Amin, amin.
Allahumma amin.
Moom moo fa nekkoon. Ñu joué ko acoustique bu neex.
Bu neex.
Mu woo ma, ma ñëw yéeg ànd ak Elé Diagne, rakku Mbaye Gueye Faye. Maa ngi bëggee père Mbaye Gueye moom it bu baax a baax a baax.
Waaw, nit ku baax la,
Seng sengi
Ndeysaan, nit ku baax.
ndeysaan.
Birame Gueye kew yaa yow Diagne, yow
Déggal loolu.
Déggal loolu.
yaa xoo dara jaxaari ba jaxeeri bay manga barki sëñ Bamba,
Ah. Ndeysaan.
Ndeysaan.
yaa xoo dara. Mu ñëw jox la micro nga way. Mu ni du ma ko jox micro, est-ce que nangam nangam, mais xëy na moom moo xam lu tax mu def loolu.
Dëgg la.
Jox ma micro ma way. Mu ñoo xam ni invité wala yeneen ay américains yoo xam ni ñii ay saxophone la ñuy jouer, xam nga, ñii ay trompette la ñuy jouer, affaire yu garaaw. Mu sentir loolu def ko.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne nag loolu ñàkk ki ñaanam la. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam.
Amin, amin yaa rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, yeneen artistes yi ci des doguma la, mais ñoom ñëpp laa seexal jàmm.
Acca nga dégg waaw.
Waaw, ñeneen ñi ñoo sama génération bi.
Mais
Ndeysaan.
du ma lay faral di gis na ngay dem ci ay soirée artistes yi, wala li nga nekku Sénégal moo tax?
Non, li ma nekkul Sénégal moo dul bëri.
Mosuma la gis ci benn soirée artiste fii nii Sénégal.
Waaw, des fois ma ñëw Sénégal def samay enregistrement, des fois sama def samay after work, des fois ma toog nag sentir dem Bali, xam nga, reer ba suur, teg sama lool bu baax.
Waaw, daal di reesali.
Waaw, teg sama lool bu baax def ko.
Waaw.
Pare sollu lu solabul rek.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga, daal di ànd dem fu ma sama xel napp rek.
Dem bulooy daal.
Waaw, ku ma yëg daal, ku sa mélodie dox sama maayin daal, bu tombee ngay tëgg ma dem.
Waaw, voilà. Dox sama voilà.
Parce que ñëpp lay dem. Ah, dem naa Wally, dem naa Pape Diouf, dem naa ñëpp. Soirée yëpp laa dem.
Ndax am na benn son boo xam ñu ngi dégg yow yaa ngi def duo yow ak Wally Ballago Seck. Voilà.
Waaw, Wally fekk na ma États-Unis, ma yëg ci seenam,
Ndeysaan.
Dëgg la.
mu yaatal temps bi. Mariasine may sa biige moom it doon ndaw nag, ñeme investir, bëgg boppam.
Mooy sa biir waaw. Laay ndeysaan.
Ndeysaan.
Pape Diouf fekk na ma États-Unis, ma yëg ci seenam, mu doxal wax lu garaaw public boobu ne jëmm ji ñun dafa fort ci ñun.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ak ñàkk ki ñaanam moom grand frère boobu Pape Diouf.
Ndeysaan, dafa baax.
Ndeysaan.
Moom it Diouf a ñoxo bàyyi, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Ndeysaan, dafa baax.
Man ñëpp laa amal jàmm.
Ah.
Parce que xam nañ ni Baka ñaam mi cër bi lañ ko war a jox. Ku ma dem, ku ma toog ak yow, da nga naan dama naan déedéet kay. Day wax loo xam ne damay xam ni xol lay waxee.
Ndeysaan.
Ba pare wax ma li ne ci man. Ni ma nag toogal Sénégal bul dem. Mais nag sunu borom mooy dogal loolu.
Mais li ñu naan États-Unis ñi,
Ñi nekk fii dañuy bëgg fële. Waaye ka nekk fii day bëgg fii.
Day bëgg fii.
waaw, day bëgg fii, loolu moom dëgg la.
Àdduna noonu la.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moo mel noonu.
Waaye dañu naan États-Unis day suul ndaanaan, est-ce que loolu nangu nga ko?
Non, man nanguma loolu.
Nanguwoo loolu de.
Nanguma loolu.
Ah, mais Baka tamit toog États-Unis foofu noonu day suul ndaanaan de, loolu dëgg la de.
Waaw, man xam nga léegi la moo tax ndaanaan du yomb.
Parce que yow waroon nañ la gën a mën a ràññee, nañ la sax, macha Allah. Yal na Yàlla xeeb doole, waaye waroon nañ la gën a mën a ràññee ci réew mi, doomu sénégalais.
Xam nga la moo tax dëgg la. Dëgg la. Mais nit, mais musicien bu nekk, sànq waxaat naa ko, dafa am noo xam ni yoon boo xam ni noonu ngay doxee. Dafa am yoon boo xam ne noonu ngay doxee. Am na ñoo xam ne dañuy nekk Sénégal moom li ñu xam mooy nga nekk fi, nekk ci ak ñoom. Doo leen may dara muy tar ngay teg.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu lañ xam sax.
Est-ce que comprends nga? Mais am na artistes yoo xam ne ñu ngi Sénégal fii nii, mais doxuñ ci yoon boobu noonu. Dañuy liggéey tempo tempo.
Mais heure bu nu génnee nga nangu.
Nga nangu.
Heure boo leen nammee ba dugg ci net bi wala nga dem seen soirée, da ngay nangu. Te pourtant nekkuñu def ay bruit chaque jour.
Ndeysaan. Loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Ba ci ay dàll dafa am solo.
Dëgg la.
Sabago foo ko solo ñu xam ne kii dàll classique la sol.
Daa classique la.
Xam nga, nga laal ay Jordan, ñu xam ne kii moom la laal. Te bokk la yeneen marque dàll yi.
Dëgg la.
Kon àdduna noonu la. Misaal la, suma baraam yi tolloowul. Dafa am ñoo xam ni tey waratum di bruit chaque jour. Mais nag fa nu nekk rek lay nekk. Duñu wàcc, duñu yéeg. Parce que foo jaar déglu seen son, te lu ñu génne 10 ans passé, boo ko dégloo tey da nga naan dafa génn tey. Waaye nag li ñuy jéem a fexee def rek mooy li Sénégalais yi di bëgg ma leen koy defal. Te yaakaar naa corona bi corona bi nu ndenge ñoon moo tax ma xaw a raar ci bëtu nit ñi.
Loolu am solo sax.
Mais bëggatu moon mu demee noonu. Parce que samay fans nag, man am na loo xam ne Baka moo ko moom. Mais am na leen loo xam ne nag Baka moomatu ko.
Dëgg la. Mamatu ko.
Loolu dëgg la.
Parce que yow ni nga waxee, côté boobu laa lay yóbbu.
Aha.
Dëgg la.
Boo sañoon am ci man 100% fii ci
Cent pour cent.
Waaw,
Sénégal.
Aja am na loo xam ni fan seeka moom, am na loo xam ni Baka Niang moo ko moom.
loolu moom dëgg la.
Waaye nag ba tey rek ñi leen di fàttaliku rek, tey ñu ngi toog ak ndaanaan bi nga xam ni mooy Baka Niang, ah, mooy xale bi nga xam ni ndaw ñi ko bëgg. Te saa bu wooyee, li ma neex ci woyam mooy woyam dafa am ndeysaan, te woy bu amul ndeysaan rek neexul.
Ndeysaan.
Baka Niang ngi nii tey ci biir AMTV, la télé bonheur, fekk ci ak sama jigéen Sista Ndeya, xale pëta ma ñëmax pëta për për, xale yëngal gësëm. Ba tey mu jàkkaarloog ndaanaan yi rek di def ba mu baax.
DJ, DJ, ah, mbir mi timbax rimbax la rek.
Ah ah. Waaw, timbax rimbax la, ku ñu ko timbax ñu rimbax la ko.
Ku la ko timbax nga rimbax ko. Barke yonent bi.
Ayca Ndeya, tey Baka li ma koy njëkk bala ñoo dem ci projet Baka yi, Baka Niang
Yéen
Fan la réeroon nag?
yónni ndaw si ne ko wax ko sama yaay.
waaw.
Ñu ni déet, Baka Niang maanaam teg ci benn son boo xam ni tey moog waa comment dire groupe bi nan système
Gox bi.
Gox gi système.
gox système yéen a ko way. Waaye surprise bi ñu ci am mooy Baka Niang dafa dóoraat son bi,
Lu doy waar.
Remix ko.
remise ko lu doy waar, ànd ak mbalax mu ni muut. Est-ce que nga yaakaar ni bala ñoo dem ci son bi duñ dem riis yi ñu may ñu ko, ñu doog a ñëw si biir son bi?
Di ñu régi ñu may ñu ko.
May ñu loolu.
May ñu loolu, riis yi may ñu loolu, ñu dem.
1, 2, 3, 4. Dal fii dal fee, wax fii wax fee, loolu 1, 2, 3, 4. Dal fii dal fee, wax fii wax fee, loolu cëppi cëppi laay. Amoon na fi. Moom sama jigéen laay, demal nga sëylu ji mu fee la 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 laay. Moom sama jigéen laay laay laay, demal nga sëylu ji mu fee la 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 laay. Sista alal du sëy, taar du sëy, mu fee la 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 laay. Sista alal du sëy, taar du sëy, mu fee la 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 laay. Moom sama jigéen laay laay laay, demal nga sëylu ji mu fee la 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 laay. Moom sama jigéen laay, demal nga sëylu ji mu fee la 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 laay. Te alal du sëy, taar du sëy, mu fee la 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 laay. Sista alal du sëy, taar du sëy, mu fee la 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 laay. 1, 2, 3, 4, ready go. Dal fii dal fee dal fële, wax fii wax fee wax fële, loolu jëppi jëppi laay. 1, 2, 3, 4, ready go. Dal fii dal fee dal fële, wax fii wax fee wax fële, loolu jëppi jëppi laay. Oh, ma jigéen.
Borom manoore. Ami ñang ñang baalo Ibra ñangay sa baay ñoxor kumba mangoone doomi yaayi say mandal ak maam xaar mi ni duppee maamam jigéenu alaaje may fallu tafa sëy leen te sunu borom ta kii dañ ko takk teg ko ci sa toog oto te bu guddee du ko tere jooy ki ñu tekk ko teg ko ci sàkket ak baraak bu guddee du ko tere. Ah, xam ko war na dëkkul ci yaayam dëkkul ci baay fa mu dëkkee muy fa muy sëyee el yi jaañe séeri penda xam li war na ci yaayam du ci baay fa mu dëkkee mooy fa muy sëyee.
Loolu am na ba pare.
Ay ca ngeen dégg loolu, mu nekk remise boo xam ne bu amul fenn, mu àndoon ceeg waa gox bi système Baka ñëw daal di koy remise, ñu toog mu am mbalax moo xam ne Baka man Ñun Sénégal, man instant bi affaire dafa ma jaaxal quoi, maanaam mbalax mu ni muut mi ànd ci biir morceau bi.
Base boo xam ne nii. Dafa bëri facette.
Ah.
Dafa bëri facette.
Ah Baka, li ndey wax ndey wax dëgg la, da nga bëri facette.
Macha Allah. Dafa bëri facette.
Waaw. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Base bi ci biir doy na waar.
Macha Allah, man des fois du ma sax bëgg a wax lépp. Xam nga.
Non.
Am na loo xam
Non, foo nga wax nag.
Tey yaa ngi si biir AMTV, la télé bonheur, si biir ambiance bonheur. Xoolal instant bi Sénégal.
Foo nga wax.
Man maa la fi amagun. Ah, ak gis naa ne am na ku la am keneen.
Non, Xoolal.
mais man maay deuxième ki la amagun. Kon Baka, ñëpp la na moom, dama bëgg mu leer.
Foo nga wax.
Ah.
Xoola man. Yow mën nga maa waxal. Parce que déglu woy wi moo tax ngay wax nii.
Dëgg la.
Am na loo xam ne tey bu ma ko waxee, yow ci yow laay gën a aise, ci yow laay gën a comfortable pour nga wax ko. Parce que man noonu laa mës a mel, noonu la ma Yàlla bindee. Liggéey laa xam rek teg. Après nag yow yaay xool Baka ñaam yi lii lu mu doon, lii lan la.
Ndeysaan.
Parce que wax naa ko, waxati ko. Doomi géwél laa.
Ndeysaan.
Bokk ci famille boo xam ne woy rek lañ xam. Ak tëgg ak fecc.
Dëgg loolu.
Ndeye Mari Ndiaye Gawlo sama yaay la. Du Ndiaye Mbeng sama frère la.
Ndeysaan.
Yves Niang mook sama yaay bokk baay.
Dégg loolu.
Maysa Niang mook sama yaay bokk baay.
Ah.
Kii bu woyee dafa war a woy.
Waaw, boo woyee da nga war a woy.
Mais loolu rek doyul.
Non, woyal kon Baka da ngay way, woyal.
Woyal. Baka woyal.
Xoola, mais loolu rek doyul.
Yow boo laaj la ko.
Dama koy faral di wax Parce que sa papa doon docteur, comme ni ko gars yi di waxee rek. Sa baay doon docteur. Yow taxul nga doon docteur.
Docteur, dëgg la.
Ndeysaan.
Kon samay mbokk day woy rek doyul. Woy dafa laaj jàng.
Lu wér.
Jàng woy wu baax. Jàng ndeysaan. Ak mélodie. Ak bëri mélodie, mélodie mooy ay air.
Air.
Air yoo xam ne foo ko woyee ñu ni kii lii airam la. Waaye jëlewu ko fenn. Te wala ku dégg na waa bu dee lu ndaw la ci rajo bi nga volume ko. Ngir mën ko dégg. Te boo ko déggee mu toog sa bopp. Te bu toogee sa bopp doon njëriñ. Parce que nit ki li muy woyantu rek bu yàggee dina càmbar man li may woyantu lan la. Xaaral ma xoolaat parole yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu ko woyantoo rek war naa mën a jëfee la nga wax wala mu gis ci boppam ni Baka Ñaxa man lay waxal.
Dëgg la.
Man loolu laa xam ci way. Te ñun xale yi nañ gën a profité liggéey.
Comme ni ma la ko waxee rek. Ndax foo dégg ñu ni ndeysaan ni gone gi la mu wax.
Billaay.
La mu wax.
DJ DJ woy nag bu diglewul yeetewul.
La mu wax, waaw.
Xamatuma lu mu doon. Loolu du ay woy. Te
Kenn du xam lu mu doon.
Léegi xale dañuy yuuxu rek, wóor rek booy dañuy yuuxu.
moom nag ay woy Waaw.
Te Bakkan da ngay wax.
Man Damay woy mais damay wax.
Moom dafay wax. Macha Allah.
Parce que woy bi sama jigéen laay bi li ma ci wax ci fin ba rek ku ko dégg. Soo amee soxna tey am na noo xam ne bu ko defee sax di nga ko jéggal.
Dafa doy waar. Lay ndeysaan.
Ma dee la benn Bari na gaa yoo ko kiyee de.
Waaw. Non, Non, bëgg naa loolu.
Ah.
Ko dégg.
Bëgg naa waaw.
Waaw.
Loolu moo ba bëri gars yi ko kii.
Ndeysaan.
Mais sama jigéen laay. Bëri na jigéen ci laxasu ba sëy.
Ba sëy.
Waaw, bëri na jigéen ñoo xam tamit yedd nañ ci seen bopp ba toog.
Loolu mooy woy bu yeete bu digle.
Parce que am na benn instant mu naan ci kii da nga koo takk teg ko ci sa toog oto.
Est-ce que mën nga ñu ko mayaat?
Te bu guddee du ko teree jooy.
Mën nga mayaat ñu ko.
Ndeysaan.
Kii ñu takk ko teg ko ci sàkket ak barak te bu guddee du ko teree ree.
Déggal loolu. Waxi gëwal.
Est-ce que mën nga ñu ko mayaat nii?
Kon moo lay wan
Parce que
Ne ko si waxi ndaanaan.
Sëy leen te suñu borom tax. Kii dañ ko takk teg ko ci sa toog oto. Te bu guddee du ko teree jooy.
Ndeysaan.
Kii ñu takk ko teg ko ci sàkket ak baraak. Te bu guddee du ko teree ree.
Ndeysaan.
Daal ni ah xam ko war na.
Ah waaw.
Dëkkul ci yaayam, dëkkul ci baayam.
Fa mu dëkkee mooy fa muy sëyee. Xam nga loolu
Mhm.
Ndeysaan.
dafa am solo.
Non, li ci gën a am solo sax parole yi.
Am na ñoo xam ni lu ne
Parole yi.
Mhm.
la seen borom kër di am, mais bu guddee dañuy jooy.
Mhm. Dëgg la.
Amuñu fa jàmm.
Wala boo wéetee ñoom ba pëkk pëkk lañ leen waxal ak man ci sa biir néegu sëy.
Mhm.
Su waxee yow ba pare doo mën a jóg,
Wallaay ndeysaan.
Mhm.
Wallaay sa cër yee bañ.
sa cër yay bañ.
Mhm.
Kon moo lay wan ni sëy du dara lu dul muñulunte ak bëggante,
Du alal kese, sutura
Mhm. Ndeysaan.
ak ku ci nekk mën a satisfaire sa morom.
kese.
Mhm.
Moo tax samay parole il faut que nit ñi di ko dégluwaat bu baax.
Mhm.
Ndeysaan.
Am na leneen sax, parce que jigéen dañ la ko muural guddi indil la ko, su
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
matoon bëccëg lañ koy indi
Mhm.
Ndeysaan.
te kenn du ko muur.
Mhm.
Mais mata dem moo tax ñu muur ko, bàyyi bu mu lëndëm
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
ñu indi ko.
Mhm.
Boo yeewoo rek mu dëkk ci kër gi, te boo ko woowee attends mu wuyoo santam, mais sa sant yow lay wuyoo.
Mhm.
Kon
Mhm.
Ndeysaan.
kooku bañu la.
Mhm.
Macha allah.
Na gaa yi càmbaraat mbir yi.
Macha allah ci xel mu sell bi, macha allah.
Ndey Bakaña raar na Sénégal gépp di ko laaj.
Ndaanaan la. Ndaanaan la nag, macha allah.
Waaye man li ma jaaxal ci mbir mi mbay ndey mooy le retour Bakaña au
Waaw, mooy lan?
Ah
Lu doy waar, lu doy waar.
Sénégal. Bakaña daal di wàcc fii ci biir Sénégal, daal di fi wàcc ak morceau bu doy waar.
Pëndal fi.
Bakaña, yow li ñu jaaxal mooy Bakaña bu raaree, mais bu ñëwaatee indil ñu ñoo xam ni lu doy waar la. Bakaña, waxaguma ci album bi de, mais damaa bëgg ñu wax ci lijjanti ko bi.
Teg.
waaw, lijjanti ko de, li ñu war a lijjanti
Ah
Daa bari.
kenn xamul nu mu toll.
non, Baka nag ñu wax tey ci lijjanti ko bi parce que lijjanti ah
Mais nag il faut que ñu toj lijjanti ko bi.
tojal ñu ko.
Est-ce que duñ si laal tuuti sax?
Single bu bees la, ma tuddee ko lijjanti ko.
Mhm. Mhm.
Te yaakaar naa ni mbir loo war a lijjanti te lijjanti woo ko day yokk joota.
Mhm. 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 Day yokk ndeysaan.
Loo war a fees
Mhm.
Te feesoo ko,
te feesoo ko
Mhm.
waaw.
day yokk joota.
Lay.
Mhm.
Ñàkk a dëggu day yokk joota.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Ci lépp nag, ci sëy beeg, ci ngoro yoo, ci bëggante, ci musique, ci politique, ci yor, ci nga nekk njiitu réew, da nga war a fees doomu aadama yi, lijjanti leen.
Mhm. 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 Dëgg la. Mhm. Mhm.
Corona bi sax dañ ko war a fees te lijjanti ko.
Lijjanti ku jar a lijjantee gi noonu nag.
Billaay billaay ndeysaan.
Dañ ko war a lijjanti, mais dañ ko war a
Waaw, ku jar a lijjantee gi noonu
Doom ndey di jëmoo
lijjanti.
waaw.
corona.
Wala buñ ko lijjantiwul tamit, wala bu nu mënta lijjanti corona, maanaam feebar bi, ñu lijjanti nit ñi ci ban anam lañ mën a doxee ba duñu gaañu, ñu lijjanti leen.
Mhm. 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 Ndeysaan, déggal ak a dégg.
Est-ce que yaa may dégg?
Dafa dégg, macha allah.
Mhm.
Waaw, parce que nag doomu aadama la suñu borom wàcce ci suuf rek pour ku ci nekk lijjanti sa morom.
Mhm. Mhm.
Wallaay.
Sa soxna yaa ko war a lijjanti, waaye yow am na ko war a lijjanti.
Mhm. Ku am na ko war a lijjanti,
Dëgg la.
Say waajur te la war a lijjanti.
dëgg la. Mhm.
Même bu ñu demee ba amatuñu kàttan ak doole sax, seen kàddu ci yow da laa war a lijjanti.
Mhm. Dañu war a lijjanti.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaan gi la war a ñaanal nga dem, loolu moo lay lijjanti yow.
Mhm. Dëgg la.
Billaay dafa leer de.
Nekk mu la may xaalis ngay dem de, mais dala war a ñaanal.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Bu ko defee nga mën a wiccaxu, am fit, taxaw, doxal.
Mhm. Mhm.
Kon kooku lijjanti na la.
Ndeysaan, dëgg la.
Léegi nga war a dem lijjanti ci sa bopp yow ba lijjanti après sa njaboot yow.
Ay nit.
Mhm.
Kon lijjanti dafa yaatu.
Mhm. Mhm.
Dafa bokk ci ñun daal.
Nit ku nekk ca la nga nekk rek, ca la
Mhm.
Dafa bokk ci ñun.
nga nekk dafa bokk ci dund.
Mhm.
Moo tax single bi ñëw tudd lijjanti ko.
Mhm.
Ndeysaan.
Kon nag lijjanti koo ngi noonu, mi ngi ci internet bi, clip baa ngi ñëw, waaye tey dañuy gën a yaatal ci lijjanti bi.
Mhm. Mi ngi ci internet bi. Mhm. Est-ce que mun a lijjanti ko bi du ma ko ay lijjanti bi du ma ko gaaw a bàyyi. Non, lijjanti ko bi du ma ko gaaw a bàyyi.
Dafa doy waar nag di jëmoo.
Ah, lijjanti rési ma ñu tuuti lijjanti ko bi
Ba pare
Est-ce que duñu ko may
nag, noo xaara
si suuf rek. Ah ah
régi?
avant ma sori,
ah.
Waaw.
dafa am sam benn petit frère boo xam ni dafa am label bu bees,
Mhm.
Waaw.
ñu naan ko Chico Ñaa.
Ci ko ñaa. Mhm.
Waaw, Chico TV,
Ah, ci ko waaw. Waaw.
Mhm.
Chico Vision,
Chéri Khadija.
Mhm.
Chéri Khadija Niang,
Mhm.
Wilaay ndeysaan.
nekk koo xam nag vraiment dafa pare pour
Mhm.
Ndeysaan.
jël Bakka signé ko.
Mhm.
Nee naa ko li nga bokk ak li la boole
Wilaay ndeysaan.
Cum
ak la nga moom.
Du benn.
daa mel ne la waxu ndey jaa
Waaw, parce
Du benn. Loolu nag da nga
ndey si sa ndey yaa waxoon
que
cee bokk.
de, daa mel ne la.
dama cee bokk, parce que
Kookoy chéri
Mhm.
dafa am loo xam ni,
Khadija, kooku lu mu wax def ko.
Ah.
parce que dafa am loo xam ni comme li ma sama jigéen ju baax ji doon laaj léegi, ni ma la moo tax Sénégal ngay raar, la moo tax doo raar, yu demee noonu.
Mhm. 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 Mhm.
Chico Niang nag gis na loolu ni loolu turu la,
Mhm.
Ndeysaan.
moom la bëgg a fàtt.
Fat.
Même bu ma bougé dinañ xam ne Bakka ci lii la nekk moo tax mu bougé.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwaatee dina couvrir lépp lu may def, muy côté son, muy côté image, muy côté everything.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Waaw, parce que suñu borom may na ko loolu moom.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam,
Amin amin amin.
Mhm.
moom Chico TV, di
Ci ko.
Mhm.
ko ñaanal ci labalem boobu noonu moo
Mhm.
Amin amin.
am ci lépp lu mu bëgg.
Waaye sama mag ji Khadija ci série ci ko, maa ngi koy nuyuwaale bu baax moom itamit.
Chéri Khadija Niang,
Mhm.
Ah, jéeg bu baax moom.
jéeg bu baax bi, moom
Non, man nag xam naa ne eh
single bu bees bi, single bu bees bi am na ci parti, may
aha
Wuy ma, wuy ma, sama mag jooju noonu.
naa la ko. Di togg ci mën a di yekk ci booli,
gisal
Ndeysaan.
balaa nga tilim footi, du tooñ sax bay baalu,
Li fóotil waaw. Di baalu waaw.
baalu déggal
Ay baale
man kay man may xel di baalu,
com
waaw.
ay kaay ñu lijjanti ko,
Ay ay
ubbil ko bi,
ñëw leen ñu lijjanti
lijjanti ko
ubbil ko bi,
ko.
waaw.
ubbil ko bi.
Li ma jaaxal borom ubbeeku Adja ci ko ñaan
Macha Allah.
Yéen fee bëgg a def show.
chéri Khadija, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal tamit loolu nga xam ni commencé nga ko, Yàlla na nga ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw. Billaay. Amin, amin. Amin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Amin.
Loolu lañ bëgg, kuy jàppale suñu artiste, ndax nee nañ Sénégal wërngal këpp, waaye nag Bakaña mi askan bee ko soxla, réew mee ko soxla.
Dëgg la.
Nee naa la xale la boo xam ni nee naa la waxuma la ndaw ñi rek, waaye mag ñi sax dañuy toog di déglu woyam ndax la muy wax la. Ah, mais ba tey dañuy nekk ci lijjanti ko bi.
Waaw, lijjanti ko. Nan ko lijjanti yow daal, yow loo
Loo bañ bañ
Waa DJ, yow
fi lijjantiwul ci
loo bañ bañ naar.
DJ topp nga kii ci lijjanti ko bi de.
yow loo fi lijjantiwul ci yow la
Non mais
Ah.
lijjanti ma.
kay xam nga lijjanti ko bi, xam nga ndeyaa lijjanti ko bi dafa am ay mbóot ne si biir, te son bi damaa bëgg gaay bàyyi ci xel.
Waaw, lu moom dëgg la. Waa son bi régie, est-ce que duñu ko may tamit?
Xam ah rési nañu ko may ndànk
Waaw, mais doo waaw may
Régie, may ñu son bi ñu doog koo
suuf. Waaw,
waaw.
décortiquer. Nañu ko may,
may ñu son bi suuf rek.
Rési maa ngi somb
waaw.
Léegi da ngay ànd ak son bi comme clip bi génnagul, ànd ak son bi ñu yëngal.
ba tey.
Waaw, ñu doog koo décortiquer, waaw, ñu doog koo décortiquer.
Rési ñëwal, déglu leen li.
Diggante bu ñaar ñi bëggante moom metti waay, xuloo xeexu moom la ni dëkkee waay, seeni waay du leen bàyyi waay, bu cër ba yokku ñu naan da ko ragale, te billaahi yaa may dimbale.
Waay ndeysaan,
Eh mbay li ba jàmm la waay, eh mbay li ba jàmm la waay, eh mbay li ba jàmm la waay.
yokkal ma loolu waay.
Loo bañum naar bañ bañ ba ko xeesaay ba ndax moo ko moom, day togg ci mbana di yàkk ci booli, balaa ngaa tilim fóoti, du tooñ sax bay baalu, man kay man may xëy di baalu.
Ndeysaan,
Eh mbay li jàmm la waay, eh mbay li ba jàmm la waay, eh mbay li ba jàmm la waay.
ba jàmm la waay. Bay li ba jàmm la waay. Li ba jàmm la waay.
Ku koy lijjante, ku koy lijjanti danga xamul, ku koy lijjante, ku koy lijjanti danga xam. Romb na yaay, romb na baay, rombit àndandoo, romb say waay, lijjanti ko, nan jéem di lijjanti ko, mag yow ñu lijjanti ko, lijjanti ko, lijjanti ko, lijjanti ko, lijjanti ko, lijjanti ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais arrête de faire genre.
Nan lay dundee saa ya damay jaaxle every day, man yaa may mottali ma love. Nobody
Nobody wanna see me without you.
with you. Every day, every time I think about you.
Every time I think about you.
Oh, my baby, I'm crazy about you. Yeah, shorty, no shorty.
Shorty, yo, shorty.
No, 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 no. Come back to me. You know I love you so. If you let me go, I'm gonna crazy. If you let me go, I'm gonna die.
I'm gonna die.
I'ma die.
I'ma die.
I'm dying.
I'm dying. Come back to me, girl.
Come back to me, girl. Shorty. Yeah, shorty. No, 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 no. Come back to me.
Waaw waaw.
I can live without you, girl. Believe me, I swear. Oh, come back to me, girl. I can dance for you, so you can come back.
You can come back.
I can dance for you, so you can come back. I beg you, so you can come back.
Waaw waaw.
You know I do love you, please come back. Never, never, no, don't go away. I don't wanna lose you, my sweetie pie. I can dance, I can dance for you. I can dance, yo, I can dance for you. I can dance, I can't run away. Su ma neexee ma baaraamay, su ma neexee ma cegin ko, su ma neexee ma lëmbal ko, su ma neexee ma dansi ko, wala danga ma koy feccal yow, wala danga ma koy lëmbalal, wala danga ma koy takkal fer, wala danga ma koy jigéeni jigale jigale jigale, yow kaay la ñu jigale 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 jigale. Shake your body, shake your body, shake your ass, shake your ass, shake your ass, shake your ass. Left to the right, left to the right, up and down, up and down, left to the right, left to the right, shake it. You know I love you, you can't tell.
La ilaha illallah.
You know I love you, you can't tell.
Moo réew mi yëngu na.
Ah, laa ilaaha illallah.
Oh, man maa ngi tàng sax.
Lii bu lijjanti ko fii
Ah, Non.
Maa ngi tàng fi ne te clim yaa ngi tàkk.
Lii bu lijjanti ko, waaw,
Ah, te kilim yaa ngi tàkk fi mu ne nii, man sax maa ngi
Oh,
bu lijjanti ko fii du baax de.
ñaq.
ay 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 ay.
Ayca, mu nekk single bu bees tàq boo xam ne mi ngi ci marché bi.
Macha Allah.
Ni naa la képp koo xam ne rek bëgg nga koo déglu, lijjanti ko, ku bëgg a ànd ak ñu lijjanti ko, dugal YouTube rek tapé Baka ñi na nga ko gis ñu lijjanti ko. Waaye Baka, lijjanti ko bii daan ci toog de.
Lijjanti bi.
Lijjanti ko Baka.
Waaw.
Musique bi mën naa ne tey Baka woyatul, woyalatul sax léegi Sénégal kese.
Kese.
Baka tey day woy monde bi, ndax xam nga ni morceau bi waxuma la soirée kii, waaye fu mu dugg rek day
International. Ñëpp ko mën a déglu moom.
Waaw.
toj.
Ñëpp ko mën a déglu.
Non.
Tey Baka, tey noo maa noo ko toggee?
Waaw, xam nga nit moom ma lu mu am. Yëg-yëg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yëg-yëg kese la mën demee. Parce que nit moom ku nekk ni ngay inspiré wu. Des fois da ngay dawal sa oto di inspiré wu son bu bees. Des fois nga yeewu suba teel, war a sangu teg shower, way dikkal la. Des fois ngay sol sa yére, way dikkal la. Mais bii ni ma dikkalee moom dafa ñëw rek ci sama mind quoi. Des fois ma jékki-jékki xalaat ci lu bëri, ñëw am lu ma bind taw teg.
Ndeysaan.
Noonu laa ko joobee, mais mu nekk loo xam ni bu génnee pare ba nit ñi di ko déglu nii, nii rek la war a mel. Moo tax ma jël li nga xam ni tey moo gën a rëy ci ay kàddu, maanaam ci parole, ci mot, ma tuddee ko muy lijjanti ko.
Ndeysaan. Li xew ci jamono rek ngay demee.
Lijjanti dara du ko gën a rëy. Tey lépp ci àdduna da koy lijjanti.
Dañ ko war a lijjanti, dëgg la.
Billaay.
Sa oto bu paanee da nga ko war a lijjanti.
Waaw, dañ ko lijjanti loo de.
Kër gi bu cin tàkkul da nga ko war a lijjanti. Boo yeewoo amoo ndox moo sangoo da nga ko war a lijjanti.
Inspiration bee garaaw.
Dëgg la.
Lépp, everything is about lijjanti ko. Everything nag laa lay wax.
Mais li ma jaaxal ci biir woy bi, ci biir woy bi, ci biir woy bi, li ma
Sa micro bi sax da nga ko war a lijjanti yow,
Wuyul, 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 wuyul.
jaaxal noo xam nga kii man la bëgg a yëngal, waaye ba ko dama ko toon
parce que yaa ngi ni topp lijjanti ko ba ñàkk teg
ba ñàkk
Bàyyi ko rek.
micro bi.
tooy xeb ah ak micro bi nii.
Waaw, naa lijjanti.
Ayca ayca, lijjanti ma di nga jaajëfal bu baax a baax. Mais Baka, li ma gën a jaaxal ci biir woy bi, dafa am benn parole bu ma ci dégg bu am sens.
Oui. Waaw.
Mu ni loo bañ bañ naar nangul ko, yaa koy eggale de.
Ndeysaan.
Ba ko xeesaay ba,
Dëgg la.
Ndeysaan.
ndax moo ko moom. Loo bañub naar bañ bañ ba ko xeesaay ba, ndax
Bañ ba ko xeesaay ba. Dëggal.
Ndax moo ko moom.
moo ko moom.
Ndeysaan.
Day togg ci mbana di yàq ci booli,
Waaw.
balaa ma tilim footi, du tooñ sax bay
Aywa.
Bay baalu.
baalu,
Dëggal loolu.
Waaw.
Ay.
Bay ba naxi di baalu.
man kay man may xëy di baalu.
Cop.
Waaw.
Ay waay, eh mbay li ba jàmm la waay.
Mbay li ba jàmm la waaye.
Eh mbay, li bay jàmm la waaye dégg ngeen ko.
Macha Allah.
Xale bi ñëwati na. Le retour de Baka Niang au Sénégal.
Foofu doguma la.
Aha.
Waa DJ.
Foofu doguma la, li ma fa wax dam fa xaw a faral tuuti jigéen ñi, surtout ma jigéen ñi nga xam ñu ngi ci néegu sëy yi nag.
Waaw. Ndeysaan.
Lay ndeysaan.
Waaw, di dee nag. Waaw, di ko ñàkkante.
Moom na dafa bëgg jigéen ñi nag, dafa bëgg jigéen ñi.
Deewoo bi, deewoo bi mooy ñàkkante bi.
Dafa bëgg jigéen ñi.
Waaw, dafa bëgg jigéen ñi, daa bëgg yaayam, ndeysaan.
Waaw, xam nga, waaw, man noonu la mel.
Dafa bëgg yaayam.
Waaw, dégg naa loolu, dégg naa Baka Niang ku bëgg waajuram la.
Man non, man sama yaay mooy sama lépp, sama àdduna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama yaay mooy sama lépp. Bi ma kenn comprendre lee sama life,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
moom rek moo ma comprendre.
Waay waay.
Jërëjëf yaay booy.
Boobu bàyyi naa métier bi ma dugaloon, bàyyi naa jàng. Mu xaw a tar sama kër famille, mu tar sama famille, mais sama yaay rek laa doon waxtaanal.
Ca yaay boo ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee mun ma ñang, léppay baax.
Ndeysaan.
Attewu ma la, sàccoo, fenoo, am nga sa fulla. Loo bëgg musique, ñaanal naa la dina baax.
Incha
Waay ndeysaan.
Moo tax bi may su may fàttaliku bi ñu amee contrat may dem ambassade ci fajar gi. Boobu danoo sëlmal rek fajar. Ma génn, mais maag sama yaay rek a ne ci mbedd mi.
dëgg la, ndeysaan.
Mu may gunge.
Ndeysaan.
Ni ma tàllal sa loxo ma ñaanal la, ma tàllal ko ñaanal ma. Ma daal dem daje gaay yi, après ci leen dugg ci oto bi ñuy dugg dem ambassade ci fajar boobu. Loolu ba léegi dafa des sama bopp.
Ndeysaan.
Mais
Ndeysaan.
Waay ndeysaan.
loolu bi ma fa tolloo, sama xel ci li mu gën a dem moom mooy bi ma naan léppay baax.
Ndeysaan.
Bu dee ñaanu ndey am na ak ñaanu ndey ak baay, lépp day baax.
Incha
Ndeysaan.
Moo tax moom sama lépp la. Mais nag sama xarit la.
Sa xarit la.
Maa moom dañuy woy ndaw bu ñuy pelloo, boo ko filmé dëkk bi yëngu.
Yal na nga gudd fan yaay.
Day woy may woy, maa ngi koy ñaanal gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Ba nga yirim góone maa soosa Ali Baba Anta Mali Gànna Paar. Ma
Ndeysaan, déggal lii.
déggal loolu.
jigéen biram farma samba sa neex sa penam boo jëree. Jongo may kàddu ngéwal awa sekk mbaay mooy sa baay, mooy sa yaay du moins.
Barke Yonent bi. Nga ni ma. Ndeysaan.
Matar bon koy sa baay.
Déggal loolu.
Waaw, booy wax si moom doo am sago, waaw.
Sama xol yëngu, dama am sago, damay
Waaw,
Dafa am
yëngu.
booy wax si
sago,
Barki
moom, man noonu laa mel, su ma wax
ndeysaan.
Sëriñ Bamba.
sama yaay du ma am sago.
Moo tax bi may woy Seydina Mohamed ma woyale ko ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que su may wax ci moom damay rag-ragi.
Waaw,
Ndeysaan.
Waaw.
nday bakkan bu soree ci yaay ji, gëm naa li émission bi dana yàqu
Non,
Waaw, émission bi day
ndax
du day yàqu.
yàqu, dañuy daal di génn foofu,
Léegi nag
ah
dañuy
partie bi ma tolloo
waaw, ci
génn foofu
sànq
lijjanti ko bi.
lijjanti bi.
ci lijjanti ko bi.
Aha, da nga faral jigéen ñi di trop, foofu lañ tolloon.
Waaw, parce que dafa am jigéen ñoo xam ni dañuy
Ndeysaan.
Xaaral ma rocci pengel bi, waaw.
sëy te yàlla rek tax. Dañuy sëy te yàlla rek tax.
Waaw.
Di togg ci mën a di yekk ci bool yi nga xëy gis.
Waaw waaw, ndeysaan.
Balaa ñëw tilim fóoti te duñu tooñ bay baalu.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Mais ki mu nekkal des fois mu def benn erreur bu garaaw.
Moom mooy dëkk di baalu moom.
Waaw, mais day rëy a baalu te dafa war a baalu te da ko war a lijjanti.
Dafa war a baalu nag. Waaw.
Parce que nag ki la Yàlla jox yaay kilifaam, yaay léppam, yaa ko war di lijjanti.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Yaa ko war di lijjanti. Moo tax day baax des fois ñu wayal leen seen coono, ñu wayal leen seen góorgóorlu, parce que massa fajul gëm mais sedd na xol.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay, foofu moom dafa am solo, surtout ba nga nee naar moom loo ko bañ bañ nangul ko xeesaayam.
Kon nañ leen lijjanti.
Xeesaayam
Loolu
Nangul ko xeesaay ba.
te muy dëgg.
moom dafa nekk olof, dafa nekk olof.
Olof la.
Olof la, olof la.
Waaw, olof la.
Loolu nag dama ko jagleel jigéen ñi rek. Waaw, ci seen mbaax, parce que buñ toggee ñu lekk ñun ñoom la.
Macha allah.
Lépp
Wallaay ndeysaan.
Bu suñu yëre setee ñoom la.
ñoom la. Ñoom la.
Lépp ñoom la. Mais kon relation bi nañ koy fexee suukareel ba mu neex ñu koy naan.
Lépp ñoom la. Nay neex ñu naan def ko soow sukkar ko.
Cum.
Fa laa wayee.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñuy neexal jigéen ñi te xam ne jigéen ñi suñu yaay.
Waaw.
Ndeysaan.
Wallahi.
Ñu yërëm jigéen ñi. Jigéen boo ko wanee mbëggee rek am nga ko.
Yàllaa ko suturaal.
Baka Ñaan ak jigéen ñi la àndal, waaye man mi tamit ci jigéen ñi la àndal.
Ndeysaan.
Voilà.
Mooy sa jàmm de.
Aïcha, kon ci lijjanti ko bi, mais Baka Niang tey lan mooy ay projet am ndey? Parce que bëgg nañoo xam ay projet Baka Niang, parce que ndey Baka Niang mi am na lu ñuy nëbb de.
Waa d'accord, ay projet am. Waaw, moom mu ngi si ay projet, mais balaa loolu Baka, corona bi nan nga ko dundee woon en tant que artiste?
Xanaa jommi rek.
Jommi de.
Waaw, parce que soo gisee waa Sénégal nam ma benn diiran bi nii, temps bu yàgg bi, corona la. Nan mën a lijjantil ngir Yàlla.
Mais instant bii nii, instant mais instant bi corona dafa ñëwaat, deuxième vague bi.
Non, dañ ko war a lijjanti nag.
Dafa ñëw.
Ñu ngi si deuxième vague te xam
Man damaa
Te dégg.
naa décembre bi nii xam naa am na loo doon pare.
teg man damaa Non, man damaa teg ay projet yu leer ak sama équipe ak sama staff.
Looy wax nii? Ndeysaan.
Ndeysaan. Mais moo tax bi ne affaire bi deuxième vague.
Mais nag Baka, sa géer yi bàyyiwuñ la woon corona bi, waxal loolu. Waaw, sa géer yi bàyyiwuñ la woon.
Non, balaa maa dem, non, balaa maa ñëw ci loolu. Non, balaa maa ñëw ci loolu, dama ñëw ci lii ba pare.
Waa aji ñëwal.
Ay projet lañ tegoon yu am solo ci décembre bi. Pour nag gën a yaatal, ma mën a jouer bu baax ak sama groupe. Parce que ñu ngi woon ci ay répétitions yu am solo. Après mu def enregistrement bi. Léegi jouer jàkkaarloog sama public moo ci desoon. Fekk leen fu nekk nag, fekk leen ci àll bi fii Sénégal, fekk leen ci Dakar, fekk leen fu nu mën a ne ci àdduna.
Ndeysaan.
Waaye nag nan ñaan Yàlla rek lii pousse ba nu mën a eggali. Mais actuellement moo ñu ndenge ñun ñëpp te
Eggali.
Dëgg la.
du man kase. Ba tey jii nii rek am nañ marche boo xam ne ñu ngi koy def.
Ñëpp la ñu.
Waaw waaw.
Waa marché géwél yi.
Xam naa après fii rek fa lay jaar. Incha allahu rabbi, pour gouvernement bi tamit ñu lijjanti artistes yi.
Incha allah.
Dama ciy insister.
Non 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 non, waaw.
Il faut ngeen lijjanti ko ak moom.
Lijjanti leen ñu.
Macky, il faut mu lijjanti loolu.
Lijjanti leen musique.
Aha.
Lijjanti leen ñu.
Billaay.
Lijjanti leen musiciens yi, lijjanti doomi géwél yi. Parce que ñun amuñu lu dul art, amuñu lu dul musique, amuñu lu dul ay kàddu yoo xam ne dañ koy séddoog doomu aadama yi.
Ndeysaan. Aar. Ndeysaan.
Kon bu corona ñëwee ndengeen ñu, dañoo war a lijjanti.
Te muy dëgg.
Parce que ñoo lijjantee musicien bi nga xam ne day woy ba pare, musicien bi tamit day dem lijjanti ay musicien am.
Ay musiciens am, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga li may expliquer?
Ndeysaan.
Bu leen lijjantee ba pare, ñoom tamit day dem lijjanti ci seeni njaboot. Seeni njaboot tamit mën a lijjanti leneen li nga xam ne tamit moo ne ci mbedd mi.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Kon nañu lijjanti ci lu amul coow. Nañu lijjanti ci bu nu kenn dégg.
Incha allah.
Jarul sax ñu naan ay ñi ngi def lii wala ñi ngi def laa wala di def noo xam ne mooy loolu. Xëy na ñu la ciy wax loo xam ni du la ko jaral.
Du ko jar.
Dëgg la.
Xam nga, mais nañ ko lijjanti, ku ci nekk xam nga sa sa yelleef, voilà.
Waaw, ku nekk da am nga droit ñaanu, da ngay ñaanu rek. Waaw, nañ ñaanu.
Nañu lijjanti. Parce que nag art dafa am solo ci réew.
Waaw, ngi noonu. Wallaay ndeysaan.
Musique dafa am solo ci réew. Parce que mook football ñoo yem.
Day dàq stress.
Danoo am doole, dañuy dàq stress.
Di féexal xol.
Kon nag nañ ko lijjanti. Sunu borom yow it nga lijjantil nu corona.
Incha allah.
Aja, nañ ko lijjanti corona gi, waaye nguur gi saa boo lijjanti artistes yi ba pare nga lijjanti animateurs yi.
Waaw, animatrice
Yéen ñoo bokk groupe.
Waaw, parce que ñoo bokk groupe.
waaw.
Non, man damaa limaale noonu rek.
Ah waaw.
Yow su ma nee musique, yéen sans musique ci la ngeen yëngu.
Waaw, mooy li ma wax rek, moo tax ma ne
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon dañ leen lijjanti yéen.
bu leen lijjantee nañ ñu lijjanti waale ci biir.
Ñu lijjanti. Waaw, dañ ñu lijjanti.
Yéen bu ñu lijjanti sax ñu lijjanti leen yéen.
Waaw, lijjanti, parce que ñii saa ñoom du ñu dem, parce que ñii ci concert yi la ñuy mën a amee dara, te ñun boobu ba léegi ba corona ga duggee Sénégal ba léegi suñ dara doxatul.
Dafa leer. Billaay.
Lijjanti ñu nag. Ku
Waaw.
Lijjanti ñu rek.
ñu war a lijjanti nga. Mais Baka, album bi fan la toll?
Waaw, loolu waa surtout.
Waaw, xam nga album bi nag dañ ko xawoon stand by tuuti. Ndax tolof tolof yi fi jaar. Moo tax ma ne xaaral ma pousse single rek. Parce que man tamit des fois sama temps du ma may ma def li nga xam ne mooy projet album bi, toog fii ak moom, toog promotion bi. Léegi après ci leen nañ jël quelques sons, def ko single, clipé ko. Te léegi single dafa gën a yomb. Àdduna moo toll foofu léegi. Album metti na, surtout ma Sénégal.
Ndeysaan.
Da ngay jël sa millions yu bari def ci. Sa staff du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Dëgg la.
Wallaay.
Yow tamit doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Sa njaboot sax du la mën a enjoy heure yenn heure yi. Studio nga yendu wala boo yeewoo rek sangu nga lekk, après demaat nga. Fa ngay fanaan ba fajar. Te boo ko génnee dañ lay pirater.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Pour nga jotaat ci li nga ci dugaloon sax mooy loolu. Mais Sénégal fii léegi Dem nañ ba nga xam ne léegi da ngay jaay ñi nga xam rek ak li nga mën a jaay.
Mhm.
Mën nga jaay nag ba doyal, mën nga jaay ba bañ a doyal, mais li ci des da nga koy maye par force.
Dëgg la. Dëgg la.
Foqati lay doon.
Mhm.
Foqati bi nag moom mooy lan? Moom mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci down the street bi, ñoo ne ci tali bi. Yow mi ko génne sax da la koy jaay. Des fois ñu fëgg sa vitre oto ne la nii, nga gis sa bopp, daal di ne ko waa nice, am yor naa CD bi, daal di yëgalaat sa vitre.
Doo jënd sa ndeysaan, nga gis sa bopp, sa xol kontaan.
Neexul ci xol, say million nga ci def.
Ndeysaan.
Tu comprends nga? Mais nag xëy na
Mais tey boo doxee ba gis kooku tey nga Baka Niang dox gis ku yor
waaye ci laa dëkk ak ci laa dëkk,
Waaw, ban réaction ngay am?
singalam di ko ci télé bi di ko
waaye man waay
Waaw, ban réaction ngay am?
jaay.
ci laa dëkk ak ñoom,
Pirate kat yi, arrêté leen, ndax ñii dañuy liggéey bay dee
ci laa dëkk ak ñoom.
Arrêtez de faire genre.
ngay arrête de faire les gens.
Man dégg naa am na ñoo xam ne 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 xeex nañ ci ay borom tur yoo xam ne xeex nañ ci, ndeysaan.
Waaw, arrêtez de faire genre. Ndeysaan.
Dëgg la.
Mais après duñ ko gisee, duñu gisee fan war a gisee. Xam nga Sénégal des fois ñun sax lay wax man, duñu xam ci tooñ ki fayu rek la ñuy wax.
Wallaay ndeysaan. Kese.
Dëgg la.
Est-ce que comprends nga? Waaye jël sa millions yu bari def ko, nelawoo guddi, nelawoo bëccëg, sonn, jeex tàkk, fu ne nga daw jaar fa ci naaj bi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga génn sa album ñëw, après gars yi xam nga ñëw di la ko jaay, yow di la ko jaayee 500, te nga def ci lu mat ay 6 millions ba 7 millions.
Arrêtez, arrêtez de faire genre pirate kat yi.
Xam nga, mais loolu wax nañ ci ba sonn, doon cee wax ba mun ñu jox, mais léegi après maa ngi ñoom da ngay ree ba sonn.
Bàyyi leen li ngeen di def. Waaw, da ngay
Da ngay ree ba dee.
Des fois dama naan la amoo bëgg a ñaa ngeen ma ankay mi ngi nii kay daw di ñëw, man la nii, man la waa kaay jaay, kaay ma jaay sama bopp, ñuy reetaan quoi.
ree ba tas.
Xam nga ñu kafree dafa dem ba, mais buñ ko mënee lijjanti am na solo, parce que ñun ci li ñuy dund.
Waaw, ndeysaan, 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 cay lijjanti.
Dañoo lijjanti ay waay, lijjanti waay.
Xam nga génn lu mat ay 10 millions ci poche, génn 10 millions ci poche, jëmale ko ci benn objet, ndaanaa na koy def.
Laay ndeysaan. Nga pare ñu wasaare ko. Laay
Yombul. 10 millions li mu mën a fàtte bari na de, wala 20 millions.
torop.
Mais nga ni sama projet album laa koy def. Ci benn côté am na ñoo xam ne naan ku nekk da ngay ñaan Yàlla ñu dem ba lay pirater wala ñu lay wàcce ci YouTube bi di la xam nga mooy loolu. Mais tamit am na loo xam ne bu ëppee du la arrangé yow.
Trop c'est trop daal.
Kon nag nañ ci dimbali tuuti rek.
Waaw, ñu lijjanti ko,
Waaw, nañ ko lijjanti,
Faw ñu
nañ ko lijjanti. Pirate kat yi, yow
nañ ko lijjanti.
lijjanti ko, dañ ciy wax.
daa leen lijjanti yéen.
Waaw.
Ay li ñu war a lijjanti fii ci mim réew, nañ ko lijjanti rek, nañ ci lijjanti li ñu mën.
Ah non, lijjanti ko.
Xam naa si leen de, mën leen a lijjanti lépp de, li ne fii yëpp ci réew mi.
Ah non, dañ koy lijjanti nag.
Non, jéggi na dayoo, barke yenent bi.
Xanaa ngeen lijjanti as tuut rek, as tuut rek,
Ndeysaan.
Ceetet.
as tuut.
Ah, xam naa li ñu des ci waxtu bëreetul noonu, waaye nag tey bëgg naa xam Baka Niang.
Waxtu nag bëreetul, waaw.
Baka Niang star la. Baka Niang, ah, tey am na ñoo xam bu ñu yëgee succès, ah, Baka Niang tey nan lay dundee waa koñ bi? Baka Niang tey nan la nekkee ci biir koñam ak ay àndandoo démboom?
Ak ay àndandoo démbam.
Waa réglé sama ñur mi ñur meeg sama ñar mi ñar mi.
Bala ngaa dem foofu noonu, dama koy daal di nuyu Yàlla, sa xarit, sa doomu ndey, ki tax tey ma xamante yow, ki tax tey sama digganteeg maag yow ratax neex.
Ndeysaan.
Waaye nag rëccu ma tamit li ma ko xamee ba ma ko xamee ba léegi.
Waaw.
Ah, sama paar bopp laay wax de, waxuma nag ñeneen, jëluma kenn paar. Wax dëgg Yàlla, sama diggante maag moom dafa mel ne laax la, parce que da waxtu bu dekk, every time, every night dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Muy kan v bëgg lu baax, nekk ba doon Argentine. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam boobu fu mu nekk ci biir bitim réew, lépp lu mu fa yóotu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin,
Amiin.
Ak nga xam ne mooy les borom Brésil, ah, doole yimul, borom France
amin, amin.
Ak Cheikh Diagne, ak Cheikh Diagne moom it, ak Abdou Mbaye, ah, ak ñoom
moom tamit. Ah, Cheikh, waa Cheikh Diagne, waa ndeysaan,
Ndeysaan.
Baye Mbaye, ñoom Alaaji Diagne, waa Argentine gépp.
ndeysaan, waa Argentine, ndeysaan,
Dem naa fa nag, dem naa fa, dem naa fa, ñu dalal ma, yaatal ma bu baax a baax.
ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaahi, yóbbu ma ci benn île boo xam ni ñooñ bu ma fa yóbboo, dama fa signé contrat lu mat ay trois club yoo xam ni def naa fa 6 mois. Boo dee seet maag ñoom guddeeg bëccëg, ma leen di jël ci beneen genre vibes, ñu naan ko rythme, ay jëmba ngay teg ak ay congas, ay perki, parce que ñoom néeg lañ xam,
Ndeysaan. Foo bëri facette, macha allah.
Ah, man foofu li ma jaaxaloon, Baka Niang lépp da ngay jouer jéembe, di jouer
ñoom néeg lañ xam.
Foo bëri
guitare, di
Ba tey
facette, loolu laa la wax.
jouer. Non, Baka Niang, xanaa xamoo ni dama la topp nag,
di jouer tama,
Macha allah.
dama la topp de.
di jouer tabala, di mais su ma la bokkaloon tama fii nii damay ragal ne moom
Waaw, dégg naa bokk bi sax bu lëg boo ko tëggee. Ah, te am na benn son boo xam ne sax si biir Baka Niang moo dóor tama gi, dina ñëw de. Bala ñoo tàggatoo, son boobu noonu moo yaakaar naa moo lañ tàggatoo. Baka Niang, tama ba ngeen di dégg ci biir son bi, Baka Niang ko jouer. Baka da nga jouer batterie.
musique jey na ba la.
Waaw,
Waaw, jéy na boobu itam dafa neex, macha allah.
Waaw, batterie, waaw, dama ci, waaw, dama ci jey na ba batterie dama ciy foddat samay cër.
parce que am na fu ma dugg gis Baka Niang di jouer batterie.
Waaw, xam nga nit moom instrument du dara, loo jàngal rek mu ñëw ginnaaw boo amee may Yàlla gi ba pare, parce que dégg-dégg tànk ki loxo nekkul ñëpp ko am, waaye dégg-dégg xel mën nga koo am.
Ndeysaan.
Ci Sénégalais ñëpp ko am daanaka. Bu la dara dalul rek da nga koy am normal, mais say cër nag loolu il faut nga koy pratiquer ba mu ñëw.
Dëgg la. Dëgg la.
Te man damaa gëm dara, man li ma gëm mooy everything is possible. Maanaam man lu ne mën naa nekk, man loolu laa gëm. Américain moom loolu mooy li njëkk ci xel mi ak ci xol bi, mooy lépp mën naa ne, everything is possible. Man loolu laa gëm, moo tax ma sob ci côté musique.
Moo tax man des fois damay def loo xam sax après dama naan jarul sax maanaam maa def lii.
Ndax sa biir musique yu bari am na yoo xam ne yu bari yaa ko joué.
Mais bis dinañu fa yóbbu. Am na yoo xam ne maa koy joué. Parce que lijjanti ko. Fin bi man maa joué perki yi.
Perki.
Waaw.
Waaw, mbala su ma neexee ma mbalaxal la.
Man waaw, yooyu noonu man maa joué
Waaw.
Waaw, boobu noonu dafa am solo.
perki man maa joué perki foofu. Nice, loo xam ne daf moo loolu.
Léegi bala ñoo fàtte question boobu noonu, Baka Niang nan la nekkee, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu commencé woy siiw, ah, génne ci mbedd mi jaay aj mbag, ah, boo leen
Bilaay, waaw, si commencé. Bilaay,
Non,
wooyee téléphone du la wuy, parce que tey non du ma ko du ndey du ma ko nëbb, ah, tey Sénégal bëri na artistes yoo xam ne ñu ngi fii, boo leen envoyé message duñu la répondre.
duñu message duñ ko lire. Dëgg la, loolu moom dëgg
xanaa xamoo
Waaw.
la.
max la leen nag des fois nag fi may njëkkee mooy des fois xat-xat day am.
Loolu comprendre nañ ko.
Xat-xat day am. Rawatina nga tollu fenn fi nekk ci promotion di def li nga war def, respecté ñi nga xam ne ñoo lay invité. Da nga war a respecté heure, respecté temps bi. Aussi tamit foog ngay nelaw doy pour mën a bind. Loolu lépp dafay dal des fois artiste bi. Waaye dafa am ñoo xam ne nag xëy na ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg. Nga leen di woo du la wuyu. Bul la rombee aj seeni mbagg, aj baar bi yégal ko ba mooy loolu. Te sénégalais bëggul loolu. Sénégalais li mu wax la la xam. Nga wàcce baar bi, ngeen gérer ko, lijjanti ko.
Ambiance, waaw, wàcce ko.
Sénégalais loolu la xam.
Teel ji.
Yaa ngi dégg? Bàyyi Fall ma man nag damaa gëmul loolu. Man li ma gëm xam lan la? Man wàcce baar bi ba ci suuf laa gëm, ñu lijjanti ko.
Ndeysaan.
Man ku ma woo ma wuyu la. Parce que Olof Ndiaye dafa wax lu am solo.
Lu mu wax?
Ki tax nga gën koo warul woon a gën, sa sang la. Déggoo ma de?
Non, de répété waat ko, indiwaat ko, indiwaat ko, nga ni lu mu wax?
Olof Ndiaye nee na ki tax nga gën koo warul woon a gën, kooku sa sang la.
Te muy dëgg.
Sa sang la. Wallaay, waxi géwël.
Dégg naa baat dëgg.
Boo nekkoon sa biir néeg boobu di way rek, kenn du la xam.
Ndeysaan.
Te da ngay mujj di nga am la neex de, mais da ngay mujj bàyyi.
Dëgg la.
Ngay bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Boo nekkee sa biir kër, sa waa kër kese xam la, da ngay mujj bàyyi.
Dëgg la.
Bu la sa waa koñ kese xamee, di nga am dara de, mais boo sañoon am leen lu dul loolu. Bu la waa Sénégal kese kese xamee, di nga dem ba da ngay bëgg leen lu dul waa Sénégal kese.
Ndeysaan. Dëgg
Loolu
Dëgg la.
la.
mooy international. Kon nag ñooñu suñuy sang lan. Ki la bëgg mënoo ko fay.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax nga gën koo war woon gën.
Wallaay.
Moo tax nga dem ba tey waa Italie ak waa France, Japon, Hollande, Australie, fu nekk tey li jënd sa contact yóbbu la nga tukki.
Dëgg la.
Nga commencé laal dara def ci poos yi, suñu borom yokk jàmm ji.
Def ci poos yi.
Kon boo xoggalikoo del sóoraale ñi nga xam ne ñoo say sang. Ñun suñuy fan suñuy sang lan.
Dëgg la.
Wallaay, ndeysaan.
Ndongo Lo way na ko, ñeneen waykat yi way na ko, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole public bi la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañ ko wàcce tey waxtaan.
Dégg naa dëgg de.
Ndeysaan.
Man moo naa fee nekk ne dégguma sax wala far.
Dëgg la. Ndeysaan.
Anglais rek lay wax. Mais non. Dan nan wàcce baar bi. Waaw, te saafonte te bañ a ragalante.
Dëgg la.
Wax naa ko fi nag, ñun artistes yi ndaw yi ak ñu mag ñeeg ñëpp ñoo yem. Ndaanaan du ragal ndaanaan.
Ndeysaan.
Bu nu ragalante.
Wallaay.
Dëgg la.
Xanaa xamoo Sénégal featuring yi fa war a am am fi. Na gaa yi diyoo. Nan dem studio woo kii ni ko loo ci sànni baax na. Na ambiance te neex. Nga xool lan lay génne moom.
Te neex. Cum.
Bu kenn ragal kenn, ndaanaan du ragal ndaanaan.
DJ nee na artiste da ngay wàcce baar bi.
Ah.
Sama xarit bi, ah, Thierno borom Kacha, maa ngi koy nuyuwaale de passage. Nee na ma dafa rab 7 ans.
Ah.
Kenn xamu ko.
Waa ah ah.
Kenn xamu ko. Moo tax da ngaa war a wàcce baar bi.
Ah, ndeysaan.
Na wàcce baar bi.
Mi ngi noonu, dafa rab
Ayca.
Xanaa xamoo musique.
7 ans, kenn xamu ko.
Xanaa xamoo musique.
Ah.
Kacha xaw ma dañ ko de. Thierno, maa ngi lay nuyu.
Xanaa xamoo Sénégal fii dafa am nu muy doxee.
Ndeysaan.
Gis nga boo musique ba dépassé leen, ñoom ñu bala.
Dëgg la.
Nga dépassé leen nga dem.
Nga dem.
Dafa am loo xam ñoom moom lañ bëgg.
Moom la ñu bëgg, ndeysaan.
Heure boo ñëwee da nga leen war a jox ñoom li ñu bëgg. Teg fa sa baaraam.
Ndeysaan.
Lijjanti ko ak ñoom.
Ba mu leer.
Waaw, ba mu leer.
Ba mu leer.
Booy dem feneen nag nga dem feneen. Booy def leen nga def leen, mais sénégalais loolu la bëgg.
Ok.
Ayca, ñoo ko
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
déggandoo, ñoo ko déggandoo. Baka Niang tey mi nga xam ne tey buñ sañoon tey Baka Niang dañuy dem ak yow ba mu ba téléspectateurs yi doyal.
Tëgg sa bopp.
Mais nag li duuf lépp xëj ci li te nee nañ benn nen bu ñëpp bokk kenn du ko omelette, des koy mayonnaise, ku nekk ñëw capp ci.
Seen naa loolu.
Baka Niang liñ des ci waxtu bëreetul tey. Am na xam naa ne du ñàkk.
Lii daal tàggatoo
Waaw.
Waaw, du ñàkk prochaine fois. Non, dañuy toogaa parce que am na yu bëri yoo xam ne mi ngi
Waaw, deuxième bi. Waaw, incha allah.
Non,
waroon a feeñ, waaye comme waxtu bi moo ñu xoj.
non, lijjanti ko bu clip bi pare ma indil la ko.
Waaw, bu clip pare, waaw, day ñëw fii lañ koy lijjantikoo fii ci AMTV, la télé bonheur.
Incha allah, waaw.
Nee naa leen fii kese seen biir émission ambiance bonheur, ànd ceeg Système Ndeya, l'incontournable du Jëmoo.
Ndeysaan.
Mais nag dañuy am fierté di jaajëfal suñu directrice bi nga xam ni mooy Mati, moom nga xam ne ndeysaan tey moo ñu may fit, may ñu doole.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ah, Khalifa tamit fàttewuñ ko. Waaye nag bala ñoo gërëm ñoo ñëpp tey dañuy daal di bàyyi Baka mu wax dernier moom ak ban message lay lancé askan bi.
Xalifa suñu góor gi. Waaw, su paree ñu tàgg.
Waaw, sant yàlla bu baax, julli ci Yonent bi. Aussi di wax ni ku bëgg a jokkoo li nga xam ne ñooy staff Bakaña, na woote ci numéro 77
Jël leen ko, mi ngi noonu ci kii bi, voilà.
Jël leen.
443 32 38.
Ku ci woote di nga jot staff Baka wala nga jot Baka Ñaa. Boo bëggee album bi 77 la 443 32 38.
Waaw Baka, da ngay répété waatal numéro bi soo paree comme ça. Ok, mu ngi noonu.
Loolu du loolu la.
Waaw.
Ok, léegi nag boo bëggee jot Baka Ñaa wala staff bi wala dara, numéro baa ngi noonu nga jot ko.
Defe naa loolu leer na.
Di profité nag di gërëm ñi nga xam ne rek ñooy samay fans, di leen nuyu.
Ndeysaan.
Di leen gërëm yéen tamit bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di kontaan ci émission bi. Ku ne xam ne ni émission bi béll na.
Ndaw waaw, benn.
Waaw, dafa béll. Waaw.
Fi mooy ambiance bonheur.
Waaw.
Mais nag Baka, bala ñoo dem kii.
Ambiance bonheur.
Nu ngeen toogee.
Lan ngay tëjee waa lan ngay kiyee, lan ngay may waa AMTV?
Waaw, AMTV nag, waaw, la télé bonheur.
Waaw, mais waa MTV
Suñu fierté.
Waaw.
Foog nga may ñu dara.
Waaw, foog nga may ñu dara.
Foog nga may ñu dara.
May ñu dara, may ñu dara. Sama jinne cameraman yi, xool leen lu fi rafet, ñoo ko fi rafetal.
Bilaay waay.
Barke Sëñ Bamba, ah. Sama Sama gars yi, xool leen rek, suba ba léegi ñu ngi toog di xaar Baka
Seen liggéey. Bilaay ndeysaan.
Far yoo leey nu wala gay naa go daan jël.
Déggal.
Ndeysaan.
Far yoo leey nu wala gay naa go daan jël. Li ni bàkkee doomi garmi yaa ngi ci yéen.
Ndeysaan.
Sama télé bi télé bonheur la.
Ay.
Maa ngi leen di béggee li leeral, ah, baluy biral baluy fesal.
Ndeysaan.
Ah, na leen xool te bàyyi leen xel, dama leen di béggee.
Ndeysaan.
Ah, MTV.
Waaw.
Man yéen lay béggee.
Ndeysaan.
Gor boo ko teralee mu toog, waaye koo teral mu toxu. Koo teral, ah, day toog, waaye koo toroxal mu toxu.
Ndeysaan.
Jàmbaari jàmbaari fàkk tëdd yaa ngi nii liggéey ñàkk jëriñu ngeen xam man béggee naa leen.
Ëpp na.
Peace and bless.
Déggal loolu.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Lii la xale naan daa fàcc. daa di.
Bilaay fàcc na.
En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Sister Ndeya.
Waaw.
Comme émission bi jeex na tàkk, li ngay daal tàggatoo ak askan bi.
Waxtu bi daanaka xoj nañu fi mu toll nii. Ah, Baka Niang, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Di jëmoo émission bi nag, suñu fans yi, suñu nit yi dañ cee jàpp. Ñoom tam ñu ngi leen di kontaane bu baax. Yow gis nga appel yi, gis nga statut yi.
Waaw, statut yi, waaw.
Waaw, statut yi, ñoom tam ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, jàpp ngeen si émission bu baax a baax. Suñu xarit yeeg suñu amti jàmm yi. En waa sant Yàlla boutique, ma leen di jaajëfal bu baax, ñoom ñoo ma génne fii nii. Ibrahima Faye.
Waa sant Yàlla boutique nañ ñëw nag ci ambiance bonheur, nañ ñëw.
Waaw. Sant Yàlla boutique. Ñoom Waaw, ñoom ñoo ma génne fii nii ci sañse bu yand yanj bii nii.
Nañ ñëw.
Baax na.
Mi ngi noonu, Ibrahima Faye, Faye Biram Penda Waagaan, yow tam yow yaa ma kuppal kub bu nice bii nii, dugg dugg waagaan, xaalis waagaan, téere ko ñëw nag, waaye jonga maa ko sol. Macha Allah, maa ngi lay kontaane yow tam bu baax. Mi ngi foofu noonu ca marché HLM, numéro di 77 382 60 68.
Nañ ñëw, nañ ñëw.
Waaw, mi ngi noonu. Dinaa fa indi nag DJ moo ndax sama xarit la.
Waaw.
Kajaasi si Sawande, sama xarit bu riche boobu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mi ngi noonu.
Kajaasi moom
Thérèse bi nga xam ne moom lañ dippee Maam Jaara Bousso, sama ménageur bu ñaawul boobu noonu. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Sama waay.
Kenn nga ci man. Mi ngi noonu, waa Chez Katia, maa ngi leen di bëggee bi wër a wër, ndax ñoom tamit DJ moo dañ maa bëgg. Nit ku baax ku fa wàcc si ku ne ñu ne ko kii suñu kii animatrice la.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ñoom Jalika Jalika madame Guignane, Fatima Sow, Yande Diagne, Diagne naar sama naar bi, yàq yaay Baba Diagne, Mama Tari May Diagne.
Loolu dafa am solo, daa am solo.
Ah, yal na nga gudd fan yow it, sama xarit bi. Ku ma xool si yow ku ma xool si yow, ku nekk daf may mere.
Maa ngi bëggee waa ginnaaw raay bu baax.
Waaw.
Ngi noonu.
Xam naa ni boo naree lim fii.
Barke Yonent bi, fii la ñuy fanaan.
Fii la ñuy fanaan.
Fii la ñuy fanaan, waaye dañ see jàpp nag.
May ma ma lim man.
Waaw, limal ay limal.
Jox ma sama fooy bi.
Foo nga lijjanti ko.
Jox ma sama fooy bi. Non, am gis joki nooy tooñ rek.
Aja.
Léegi nag maa ngi bëggee waa ginnaaw raay bu baax a baax, di kontaan ci ñoom. Di kontaan ci ñi nga xam ni ñooy sama famille. Parce que nag Olof Njaay nee na ñi nga dëkkal bu ñu comprendre ñeneen du la mën a comprendre.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Vraiment ñoom dañ maa comprendre bu baax a baax. Di nuyu sama jabar, Soxna Jaara, di ko bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan.
Moom mi ma understand, yaatalal ma lépp. Maa ngi koy bëggee bu baax, di kontaan naa ci ñoom. Di nuyu waa États-Unis.
Micro bi.
Di nuyu waa États-Unis bu baax a baax. Di leen bëggee.
Jox ko, jox ko.
Waaw, di kontaan ci sama soxna Boussa Bali. Moo xam ko.
Bousso Bali, waaw.
Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, borom New York City. Di nuyu sama gars yi fa nekk yëpp nag. Di nuyu waa Europe ak ñëpp, maa leen nuyu, waa Italie. Di nuyu ñëpp, di bëggee Mati Niang, di bëggee Ndeye Fall yi, di bëggee Baylat borom Argentine, nga xam ni vraiment bàyyi ma ma wéet. Mat na ma ndijoor, mat ma càmmoñ. Ah, di bëggee sama géer ñëpp, maa leen di bëggee nag.
Borom fecc mu neex.
Ah waaw. Waaw, il faut nga bëggee leen moom dëgg neexul.
Sama géer ñi maa leen di bëggee, ah. Barki yonent bi.
Aja.
Ca ngërëm ñeel na ko muy Bakar Niang. Tey jii mu nekk koo xam ne moo nekkoon suñu invité, ñu koy gërëm ci tey ci nangul gi ñu nangul, ndax nee nañ tey Bakar Niang ñun ñooy deuxième télé bi nga xam ni ñoo ko dalal plateau. Kon cant ak ngërëm ñeel na la. Waaye tamit di gërëm ki nga xam ne ndeysaan mooy Sista Ndeya, animatrice bi xew si jamono, mooy xale bi nga xam ne nee na la xale yëngal gësam la seen biir émission Ambiance Bonheur. Waaye tamit di gërëm sa gars yi nga xam ne moom nga àndal, muy nit ku baax koo xam ne bàyyi laxaat. Waaw, moom tamit ñu ngi bëgg ci moom. Di jaajëfal ci ko ñaa, di jaajëfal tamit ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi toogoon sa kër yi ñu bàyyi xel. Vraiment on est fier de vous, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Cant ak ngërëm ñeel na leen ba moo tax li ñu cëraloon ci waxtu jeex na tàkk. Rek ñu daal di may jenn ba ñu ànd ak moom rek daal di dem. Allez, càpp leen foofu seen baaraam nag, ñu dem ci dëkk Ibou Guèye borom Tëngéej, ndeysaan. Waaw, Ibou Guèye borom Tëngéej, doomu yaay yees. Waaw, ndeysaan.
Jox ko.
Ibou Guèye, maa lay bëggee bu baax a baax yow it, parce que ki la bëgg amoo fayam. Te da nga maa bëgg te comprendre ma. Maa lay bëggee bu baax, borom Tëngéej, borom titre foncier yi. Maa lay bëggee bu baax.
Ndeysaan.
Doomu yaay yees. Ndaa ma yëgul.
Allez, merci beaucoup. Merci, mesdames et messieurs. Allez, je vous donne rendez-vous